Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayidina mawlana Muhammadin haadi lamin. Barke Sëriñ Tuuba Seexul Xadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi fii te ci bis bu tedd, bis bu yaakaar, bisub ndimbal ci noonu, muy bisub Maam Jaara. Bokkeek njaboot gi ñëpp daje nekk ci wetu Cheikh Mouhamadou Mountakha Bachir, moom mi nga xamante ni toujours mi ngi ci wetu kilifaam Cheikh Sidil Mokhtar, ñu ànd di liggéey liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Fii ñu toog nag muy kenn ci këri sëñ Bassirou, ñuy wax kër sëñ Moussa Porokhane. Sëñ Moussa Porokhane nag mooy waajur sëñ Cheikh mii ma toogal. Sëñ Cheikh toog fi tey di jël kàddu ci turu magam ju baax ci sëñ Moustapha moom sëñ Moussa. Nga xam ni ñoom li soldaar di dund, ñoom loolu la ñuy dund. Hiérarchie bi nga xamante ni moo am ci administration, noonu la ñuy doxale seen lépp. Fu fi waaye di yëm ci ndigal nga koy dox, duñ ko ëppal, duñ ko mànkil. Mu mel nag ni dañuy yore formation Seydina Omar bun Xataab, waaye nga daal di xam ni Serigne Touba la ñooña mel noonu. Lu mu doon lu nekk la ca gën la am, lu mu doon lu nekk la ca man la am, lu ñu noonu nekk la ca gën a xam la am. Kon Cheikh, sëñ Cheikh, bis bii nu nekk tey di bisub xéewal, di bisub ñaan, ñaanal soxna Maam Jaara, waaye ñaanaat ci baaxam ak barkeem. Di bis boobu sa waajur moo ko daa ànd ak sëñ Moustapha, doon kenn ci kër Cheikh Bassirou, di jàmbaar ci kër gi. Ku ne xam ko woon fii ci Poroxaan ak liggéeyam ci Saloum, waaye ku ne xam nan la demee woon ak Cheikh Mamadou Bachir ci bokk, nan la jàppe woon nag boppam ci taalibe. Mu doon loo xamante ni Sénégal gépp dañ ci war a mën a jànge, waaye bokk yëpp dañ ci war a mën a jànge. Waaye mu mel ni lam doon def moom ak nam doon dund rëccu ca dara. Yéen ñi njabootam itam amu leen lenn loo xamante ne regretté ngeen ko ca. Bu ngeen sañoon fa mu tegan xàndaroom, bu ngeen jëlee xàndaroom di ko béy, dara du manqué ci mbéy fam. Te jàpp naa ne béy ngeen sax ba béy waaru ëpp lam doon béy moom Cheikh Moussa mi nga xam ne mooy sa waajur. Bisimilah, Cheikh sëñ Sëriñ Cheikh.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa ma tawfiqi illa billah. Suma salaatu wa salaam ala rasulillah salallahu taala alayhi wa sallam. Ginnaaw bu ñu santee sunu borom, julli ci yonente bu tedd bi salallahu taala alayhi wa sallam, ñu ngi sant bu baax Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Ah, di nuyu ñëpp nag, di jiital nuyoo bi tey kii waral màggal gi di Cheikh Muntaxa, di ko jiite ci sëñu xalifa bu mag ba, xalifa sëñ Tuba, sëñ Sidi Muxtaar Mbàkke, di wax yàlla na ko fi yàlla yàggal te wér ci barke Sëriñ Tuba. Di si teg Cheikh Muntaxa Bachir mi nga xam ne ni tey moo fi toogal sëñ Bachiru, ñu ngi koy ñaanal ci barke Sëriñ Tuba, yàlla bàyyi ko fi, may ko wér gi yaram ak gudd fan ak kattan ak liggéey gi mun a liggéeyal maam sëñ Tuba. Waaw, sëñ Samb, ñu ngi lay siyaar bu baax. Mame Balla, ñu ngi lay siyaar bu baax, di la nuyu, di wax, di nuyuwaat mbooloo mi, di nuyu ñëpp, di wax li nga laajte léegi ci wàllu kër sëñ Moussa Porokhane. Liggéey googu nag dafa yàgg, dafa yàgg diggante sëñ Bassirou la woon, sëñ Mor Mbacke la woon ak sunu maam Serigne Touba. Ndax boo xoolee sunu maam sëñ Maam Mor Mbacke mi ngi bokk ci wàllu Mbacke dimb. Maam Mor Mbacke la ñu wax ne Ibra Absa, Ibra Absa ne Ahmadou Dieng, ne Ibrahima Awa Ñang, na Maam Maram. Noonu lañ demee ak sëñ Touba. Waaye ci biir demee googu lépp dañoo jël lépp, Mor Mbacke dafa jël lépp jënde ko ak taalibe. Ni maam Cheikh Fall meloon ak sëñ Touba, noonu la maam Cheikh maam Mor Mbacke meloon ak sëñ Bassirou. Loolu moom ñëpp xam nañ ko ci àdduna bi, ci wàllu kër sëñ Bassirou xam nañ ko, waa kër sëñ Abdou Lahat xam nañ ko. Ba tax na nag kóllëre googu, feddale googu dafa daw ci sëñ Moussa Mbacke Porokhane. Ndax boo xoolee sëñ Moussa Mbacke Porokhane, boo xoolee moo doon jëwriñu sëñ Moustapha Bachir. Ni sëñ Mor meloon nag sëñ Bassirou, noonu la sëñ Moussa Mbacke Porokhane mi meloon nag sëñ Moustapha Bachir. Ba tey njaboot gi nag ba léegi dañ koo tënk rek jébal ko sëñ Bassirou. Ba léegi ci moom lañ nekk ba sama xalifa bi sëñ Moustapha Mbacke nga xam ne moom tey yàlla na ko fi yàlla bàyyi ci barke sëñ Touba, yàggal yàlla yàggal ko fi. Suñu mag bu baax la, ku ñu teete la, te ku ñu bëgg la. Waaw, kon moom tamit ñu ngi koy ñaanal bu baax, suñu borom defal ko jàmm bu baax. Liggéey boobu nga xam ne bàyyi mu ngi ko doon liggéey ci biir kër sëñ Bassirou, tey jii moo koy fejale bu baax ak ñun ñi ànd ak moom nekk ci ginnaawam di liggéeyal sëriñ waa kër sëñ Bassirou. Waaw, loolu moom mooy li nga xam ne mooy li ma laaj sax ma wax la ko.
Tabarkalla sëriñ Cheikh, mu mel ni gis nañ ni liggéey boobu doon na liggéey boo xam ni fa mu jafe woon la mag ñi ñu tàmbalee woon. Ndax jàpp naa ni béréb bi bañ koy nemmee ko si te kenn jotu fi woon dëkk, moo mel ni lu xawoon a gent jamono Cheikh Mamadou Bachir ak sa maam mbaa ak sa waajur ñu ànd taxaw Ci liggéey boobu ba tey dëkk bi mel ni mu nekk di capital, dem ba nekk commune tey, muy liggéey boo xamante ne ku ne xam na ni li ñuy wax olof di wax desewuñ pusa ba mu réer, moom dalu leen, ndax ku fi ñëw tey xam ne dëkk bi ville la, waaye ku fi ñëw itam yéem sa boroom, waaye xam ne liggéey Soxna Jaara ñi ko dese liggéey mottali nañ ko, rafetal nañ ko. Kon foofu ba tey loolu fi mën a dolil ci bis bi, ndax njariñul bis bi la.
Waaw, ba loolu njariñul bis bi, sëñ Samb, alhamdulilahi rabbil alamin, loolu lu wér nga wax, ndax sëñ Bachirou bi mu ñëwee ci dëkk bi yàgg na nag loolu, maanaam melul woon nii, waaye boo xoolee Bachirou ak sëñ Mor benn lañu, ndax 1951 jàpp naa ne ki fi njëkk a teg tànkam ci màggal Poroxaan sëñ Mor Mbacke la, ci ndigalu sëñ Bachirou. Ndax boo xoolee màggal gi, ñi ko njëkk a màggal waa kër sëñ Babacar Jëbu lañu, te xam nga leen bu baax, waa kër sëñ Jëbu mooy waa ñu Njaay ni nekk kër Mbuuma. Waaye bi ñu loolu la weesoo, bi ko sëñ Bachirou jëlee, sëñ Mor Mbacke la njëkk a yebal, mooy bàyyi sëñ Moussa Mbacke tey Poroxaan mii, mu ñëw teew ci màggal gi 1951, 52 sëñ Bachirou ñëw. Bi mu ñëwee nag daanaka moom mooy li nga wax rek, puso bi réerul ci ñoom. Ñu ngi ko téye, yaatal ko, maanaam def ci defin goo xam ni wax dëgg Yàlla moom ñëpp bëgg nañ ci wàllu màggalu Poroxaan li fi am, ndax lépp ndox mi am, dara du manqué. Waaw, dara manqué wul, ñëpp a ngi ci jàmm, màggal gaa ngi yaatu, maanaam ku fi nekk boo fi ñëwee daal moom njariñ dong nga fi jëlee. Waaw, njariñ nga fi jëlee. Di ñaanal soxna yi nag, defe naa lii moom boo xoolee sax màggal gi dañ naan màggalu soxna Jaara, soxna yee ko yeeyoo, ñoo ko moom. Waaw, ñoo ko moom. Waaye nag ñu ngi leen di ñaan bu baax, bu ñu fi ñëwee tamit ñaan rek lañ fi def, te lu ñu fi ñaan suñu borom nangul leen ko. Waaw, sëñ Samb, te la nga wax ci wàllu liggéey bi tamit puso bi réerul ci ñoom, ndax bu nekk nii maanaam ñu ngi def lépp pour dëkk bi gën a yaatu, pour dëkk bi gën a am sécurité, pour dëkk bi gën a jàppandi ci wàllu lépp loo xam ne nit ñi dañuy fekk si fii ci Poroxaan, sëñ Samb, waaw.
Waaw ko jërëjëf Serigne Cheikh, yaa ngi fekkoog sa rak Serigne Bara.
Babacar.
Serigne Babacar, ngeen bokk waajur. Mu mel ni toogaayam ci sa wet wuti wut ak nii ma toogee sa wet rek, di murit bu toog wetu sëriñam. Loolu nag fi tabaarakallah nun mooy bokk na ci li nga xam ne nun dañ koy bëggee ci islam fu mu toll, ndax dafay luy jafe ña ay nit ñu nawlonte bokk bokk, waaye war a nungoo toppante nag, kenn ku nekk jàpp ni lii kii lim benn fan bi la magee ci sëriñ sa waajur noonu la la jiitoo ci sa borom. Lii lu nu naw la loo xamante ni Sénégal gépp bu ñu maasoon xam liggéey boobu mooy ban liggéey, dañ yomb développé réew mi, ndax kuy jox ko ne ci digal ngay dox, te kuy dox ko ne ci mooy tëddiku ngay dox, ndax da ngay bëgg a dundal sa ndigalul kilifa. Waaye nu ko newaat ci fii di Poroxaan, ndax boo xoolee bi sëñ Basiiru di ñëw fii ak sëñ Maam Mor Sabab bi ñuy raddali si waat dëkk bi, ndax boobu dëkk bi dafa mel ni comme ni ma la junjee woon nii, nit dëkkatu fi woon mbaa gentoon na, ñuy bay pàkk yi ak barab yi di ko wutali màndarga. Nga xam ni benn teen moo fi nekkan, te jàpp naa ne booba teen boobu sax nekkutoon di fonctionner, di am ndox na mu ko war a amee. Ak fi dëkk bi toll tey, ñaata forage ñoo fi nekk, mais ñaata jumaa ñoo fi nekk tey, ak ñaata jàkk ñoo fi nekk. Mu mel ne kon dëkk bi léegi ñoom defar nañ ko, développé nañ ko. Développement dëgg-dëgg day mel ni Serigne Touba xam yoon wi, waaye dafa mel ni ñooñ Serigne Touba, Serigne Touba bàyyi na, batale na ko ñoom te matale nañ ko. Loolu it war nga ci développé.
Waaw, loolu li nga wax moom lu wér la, sëñ Samb. Waaw, développement boobu mooy maanaam sëñ Bassirou li nga wax bi muy ñëw ci dëkk bi moom dëkk bi xawoon naa gent daanaka. Boo xoolee kër yi bëriwul woon, ñi santoon Taal fii ñoo fi newoon fii ci ginnaaw, ak ñi santoon Xumma nekkoon nañ fi. Waaye boo xoolee nekkoon dëkk as dëkk su ndaw la woon. Waaye sëñ Bassirou bi mu ñëwee daf koo yaatal, maanaam jaral ko lépp nag, jaral ko lépp, jaral ko lépp, maanaam yaatal lépp, ñu defar fi jumaa, defar fi fexe ba sëñ Moussa Bassirou nag moo ñëw yeesalaat loolu ba indi tali bi. Waaw, indi tali bi, indi fi école bi, école arabe bi. Waaye nag ci biir liggéey googu yëpp sëñ Bassirou moom tàmbali woon na ko, tàmbali woon na ko, waaw. Waaye bëriwul woon ay kër, te nit ñi tamit bi mu fi ñëwee, bi fi sëñ Bassirou ñëwee ànd ak sama maam sëñ Mor, maanaam seen jéego yëpp mooy soqali dëkk bi, ba dëkk bi soqali ko ba tey nu mu mel nii. Léegi avancement nag day am ci dëkk, ndax boo xoolee sëñ Bassirou bi mu defee loolu am fa mu mën a yem la yem. Waaye bi sëñ Moustapha Bassirou ñëwee nag, ndeysaan, ak évaluation àdduna ni àdduna doxee, mu ñëw yaatal, di gën a yaatal, di gën a yaatal, toppatoo ji génne fi ay forage, forage yu bëri mu génne ko fii ci ginnaaw ak fii ci kanam ni, defar tali, tali bi yëpp sëñ Moustapha Bassirou moo ci taxaw, defar franco arabe bi fii, maanaam yeesalaat dëkk bi daal. Waaw, gën ko yaatal, indi fi ay doom ak ñooñu. Sëñ Cheikh Ndiol sama turando fii sax la newoon, ndax man fii laa juddoo, Poroxaan gi laa juddoo en 1972. Sëñ Cheikh Mbacke fii la nekkoon, moom ma tudd leewoo ma tuddee ma boppam. Waaw, moom la fi bàyyi woon. Sama ànd ak sama sëñ Moussa Bousso, ànd ak sama baay nag di nekk ci dëkk bi rek, di ko nu mu la ko waxee, di ko gën a yaatal daal. Waaw, di ko gën a yaatal da fu mu nekk nii wax dëgg Yàlla, li nga ci xalaat yëpp am na. Waaw, courant bi am na, manqué wul, ndox mi ñëw na, dara manqué wul, dëkk bi yaatu na.
Te màggal gi daal, wax dëgg Yàlla, mu ngi gën a jàppandi. Loolu yëpp nag ci diggan ci ndimbalu sëñ Bassirou la ak sëñ Babacar Jëbu Ndiaye mi nga xam ne moom la moo yoroon ndigal gi. Waaye sëñ Bassirou nag mi ko yeggali, maanaam sëñ Moussa Bassirou yeggali ko. Tey ñuy sant bu baax sëñ Mountakha Mbacké gën a yaatalaat mbir yi, te lépp mu ngi jàppandi. Waaw, loolu moom sëñ Samb moom naa la ko gën a leeral moom, waaw.
Ah, jërëjëf sëñ Cheikh. Mu mel ni dëkk bi doon na dëkk boo xamante ni dëkku bàttin la. Dëkkum ngëneel la itam, ndax boo ñëwee garab bi dëkk bi rek mu ñooy njëkk a ndeex fi sa xol. Waaye poussière bi nga xam ni moo fi naaw tey ak li muy bari bari bari, boo lay fënd dafay mel ni yow da ngay sentir ni lu baax la loo xam moo gën ci yow. Nit ñëpp ci maasee tey koo dajee rek amul kenn takk ñu ay masque sax ndax di moytandiku ko poussière bi. Kon loolu baatin baa ngi foofu. Waaye fii ci Porokhane, mag ñi liggéey nañ fi liggéey boo xamante ni Cheikh Moustapha Bassirou moom nga tudd, liggéey bi mu liggéey tey muy mu desal àdduna bi yëpp, nga xam tey njabootu Serigne Touba yëpp am nañu wàccuwaay ci këru Maam Jaara. Mu mel ni Maam Jaara na mu jaboote ñëpp noonu la Cheikh Moustapha dundalee. Waaye mu mel ni këru Maam Jaara googu tey doomu Serigne Touba bu ne am nga fi wàccuwaay, sa makkaan mooy wàcc. Doomi surtout maam ma ku njabootu ci Maam Mor Anta Sali ku ne am nga fi sa kër goo xam ni wàccuwaay la ci biir kër Maam Jaara. Donte la am nga fi sa kër boobu ak nu mën a mel, waaye am nga fi wàccuwaay woowu tey kuy xalifa kër ga nga bokk rek mën nga wax dugg ci sa appartement boo xam ni da ngay wax ne maa ngi sama kër maam Jaara. Xoola xalaat bu rëy boobu ak rafetaay boobu nga xam ni dëkk la boobu tey kenn ku bokk ci Maam Jaara rek am nga fi wàll. Te sédd nañ la wàll woowu te jox nañ la ko te kenn xëccoo ko ak yow. Waaye nag jaara ma Seex Maodo Muntaxa Basiir bi nga xam ne moo fi des te wuutu ko. Dundal nag liggéey boobu te dara manqué wu ci te di ko yokk. Waaye lan la def ci soxna jaare yi ak daara ji?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Jërëjëf sëñ Samb. Li mu def ci daara ji ak li mu def ci soxna si mooy li nga wax rek, dafa yaatal lépp. Maanaam ndax sëñ Muntaxa moom, maanaam mën nañ ne Baay Faalu sëñ Tuubaa la, ndax lislaam dong ko ñor ak soxna Jaara, leneen ñoru ko nag moom. Lislaam ak soxna Jaara ko ñor, ba tax na maanaam lim def ci soxna yi moom li mu def ci daara soxna Jaara yi moom ñëpp teg nañ seen bët moom. Waaw, ñëpp teg nañ seen bët, wax dëgg Yàlla. Sëñ Muntaxa moom daanaka man mënu ma wax ci moom lu bëri sax, ndax waaw, cofeel geeg yooyu, waaw. Ñu ngi koy ñaan bu baax mu yàgg fi te wér. Waaye lépp loo xam ne nii liggéey la ci wàllu liggéey sëñ Bassirou wala liggéeyal sëñ Tuubaa, taxaw nañ ci nu mu ci war a taxawee te dara manqué wul te dara sooxewul nag tamit teg ci. Waaw, Poroxaan gi tamit mu ngi ciy taxaw bu baax a baax a baax, dara sooxewul, dara manqué wul, waaw.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Lii mooy li leen Cheikh Rafal point com jëli si leen fii ci Magal édition 2017 ci Poroxaan, ci bisu Maam Jaara. Nu nekk ci wetu suñu xarit, xaritu suñu xarit, muy xaritu sëñ Fallou Fall moom sëñ Ali Fall Mbawar moom Cheikh Ibrahima Fall, di sëñ Cheikh Mbacké moom sëñ Moussa moom sëñ Maam Mor Mbacké. Kon dégg ngeen ni mu ko waxee ci ubbite gi, loolu moo lay xamal ni kii mooy kan ci kër gi, kii mooy kan ci dëkk bi, waaye kan la ci Cheikh Fallou mi nga xamante ni daf ko bëgg, muy Alaaji Fall, te Yàlla dogal ñu juboo te ñu bokk nag ci xalaat yi nga xamante ni dafa bokk ci defal réew, parce que jamono ju nekk ñem jamonoonteel ñoo koy defar. Mu mel ni yéen am ngeen ak déggoo, am ngeen ak yëg, bokk ngeen xalaat ci li ngeen di liggéey. Mooy li ñu leen jëlee si woon fii, seen xarit doon ko laaj intervention boobu, doon interviewé sunu sëriñ, suñu rakk, suñu xarit, muy sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Moussa Porokhane. Alaaji Balla Samb moo leen ko doon jël ak xaritam Alaaji Fallou Ndoy, turandoo sëñ Fallou. Lii leen Sarafal.com jël si woon fii ci Porokhane, kër sëñ Moussa Porokhane.